Ayca, jërë ngeen jëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi nag, tey ñoo ngi fii kër Serigne Cissé, ñu war a waxtaan ak moom ci xam-xam, war a waxtaan ak moom ci seetu loxo gi, waaye war a waxtaan ak moom ci këyit, waaye war a waxtaan ak moom ci ubbeeku. Waaye nag fi mu ne nii may waxe yéen mbokk yi, combat Ada Fass ak Liss Ndiago tey jii la ñu war koo jongante nag, muy combat boo xamante bi nii mystique bi bari na ci lool. Sëñ bi nag nee na ñaanalu ci benn mbër, waaye ragal na ci combat bi lool mystique, macha Allah, jàpp ci kenn wala ragal na ci combat bi, même bu làmb ja jeexee ku ci jógul ci sa yaram ku nekk leneen mën naa am. Serigne Cissé ngi nii, dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi bu Serigne Babacar. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Borom biteel bi, borom mbégteem kër gi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Serigne Modou Anta. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yu baax yi, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Gaston Production, fu waaye mën a toll ak koo mën a doon, rawatina waa diaspora bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal Yàlla tawfiix ju ànd ak sutura. Yàlla mi ko am te di ko joxe, Yàlla na Yàlla defal leen ko, defal nu ko ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye rawatina nag waa Saalum bu ma dëkk, maa ngi leen di siyaara bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Jamono bi nag ñu ngi ci nawet bi. Fa tabarakallahu, Sëriñ Modou Anta, taalibe Sëriñ Saliou, bàyyi Sëriñ Saliou.
Waaw, loolu leer na nañ. Macha Allah, sëñ bi, tey de ci biteel bi la ñuy njëkke wala ci seet bi? Biteel bi de.
Waaw, la Alxuraan waxoon ne wa atul buyuuta min abwaabihaa.
Waaw waaw.
Comme danoo bëgg a dugg ci mbirum sëriñ, dañuy dalee ci wàllum seet.
Waaw.
Yaa maxsaral jinni wal insi in istataxtumu an tanfusu min aqtaari samawati wal ard. Muhammadu rasulullahi wallazina maahu asiddaau alal kufaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujudan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwanum ba ila aqiri. Jaamu Yàlla bi nga xam ne moo ngi ci Gaston Production, taam am soxlaay boppam. Moo xam ci wàllu santé, ci wàllu yaramam. Moo xam ci wàllu yaram wi, ci wàllu liggéeyam. Lam bëggee daal ci liggéey amut ko. Moo xam dañu ko liggéey, mu bëgg koo xam. Moo xam cat da koo jàpp, mu bëgg koo xam. Moo xam rab da koy yàqal, mu bëgg koo xam. Wala day toppatoo ay këyit mu dëgër, wala dafa am coro bu muy bëgg te mbir ya daal amancé wu te xamul lan moo tax amancé wul. Wala ngay jaamu Yàlla boo xam ne yàgg ngaa sangatu, yàgg ngaa saraxe, waaye ba léegi gis changement dalaa jafe ci sa bopp. Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar ne cat dafa am, liggéey yi dafa am. Mag ñi ci jamono ñaar lañ daan ñaanlu, Sëriñ Modou Anta. Bi ci njëkk, mag ñi dañ daan ñaanlu ci bët bu aay ak làmmiñ wu aay. Ndax jeunesse bi bari na ci ñoo xam ne li tax seen mbir doxut, làmmiñ ko tëral. Bari na ci ñoo xam ne raba yàq seeni mbir. Bari na ci ñoo xam ne dañ leen a liggéey ba mënuñoo am dara. Sëriñ Cissé ne yii yépp nag boo ko bëggee xam ci sa bopp, ba xam bii ban la ci moo tëj sa wërsëg, sa loxom ndeyjoor bii ngay foto. Boo ko foto boole ko audio sa turu waajur wu góor ak wu jigéen wa, nga woo ma man Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar. Bu ñu la liggéeyee dinaa la ko wax, bu la cat jàppee dinaa la ko wax, bu la rab jàppee dinaa la ko wax. Te danañu seet, danañu génn lit yan sarax nga war a def ba bu la cat jàppoon, Yàlla dina la musal ci wàllu cat. Ba bu la rab doon yàqal, danañ la wax sarax boo xam ne boo ko defee rab dootu la yàqal. Rab nag damay wax ne am na ñoo xam ne dañ naan dama lay tàqaleeg rab. Ma ne déedéet, rawxaan ku ne am na rab. Ñii nag dañoo am rab yoo xam ne day manifesté wu ci seen jëmmu, tax ñuy foxee seen bopp. Ñii mu leen di dugal ci loo xam ne ñuy naan sàngara. Ñii muy tëj seen wërsëg. Ñii muy yàq seen alal. Lii yëpp rab dana la ko defloo. Loola nag bu la ko rab di defloo, danañ la seetal wax la yenn sarax ngay génne ba rab dootu la yàqal, ba rab dootul yàq sa dara.
Macha Allah.
Rab dana taxit nit ki dana dem ba am alal, alal ja bari loolu mu xëy naax saay. Yii nag lépp boo bëggee xam lenn lu ne la koy saafaraal. Sëriñ Cissé ne leen rek ngay def sa loxo ndeyjoor bii ngay foto, boole ko sa turu yaay, sa turu baay, lépp lu nekk ci yow, insha Allah, ndéem soob na Yàlla danañu ko xam te danañu la wax sarax yi nga xam ne boo ko defee Yàlla suturaal la, insha Allah, Sëriñ Modou Anta.
Macha Allah, boo defee loolu lépp ba pare nag, mu des ubbeeku, parce que képp ku bëgg a faju ku nekk bëgg ngaa mus ku mus muuñ tamit.
Waaw, Sëriñ Fallou Mbàkke daan na wax ne àdduna boo fi nekkee fexeel ñaar.
Muy?
Ñu ne ko Mbàkke ban ak ban? Mu ne mucc ak mos.
Mucc ak mos.
Mucc ak mos.
Waaw.
Xam naa nañ ma may tuuti rek ma yóotu lii.
Waaw, mën naa ne. Mën naa ne.
Mucc mucc.
Waaw, acca.
Mucc ak mos. Sëriñ Fallou daan na wax ne àdduna boo fi nekkee fexeel ñaar.
Waaw.
Fexeel lu lay musal. Lu lay musal nag mooy butéel bi Sëriñ Cissé mu Seydi Aboubacar yor.
Macha Allah.
Ndax dafa ci am lenn ci jaami Yàlla yi. Danoo soxor. Bëgguñ ko baax, bëgguñ lu baax, te bu la Yàlla commencé defal soppeeku tuuti, am ñoo xam ne toog nañu pour gor say tànk ngir li nga yor rëcc la.
Wallaay dëgg la.
Di la liggéey. Ñii di la catu ci làmmiñ. Ñii bëta leen jàpp mënuñoo am dara. Ñii rabaleen jàpp mënuñoo am dara. Ñii dañu leen a liggéey ba mënuñoo am dara. Ñetti façon yi ñoo ci ne.
Dëgg la.
Sëriñ Fallou moo tax mu waxoon ne jamono boo ci nekkee fexeel lu lay mosal ak lu lay musal. Lii nag da lay musal.
Macha Allah.
Ci mboole mi jafe-jafe yoo xam ne Yàlla dogal na mu nekk ci sa jëmm ñu liggéey la. Butéel bi boo ko sangoo 3 fan, bu ñu la liggéeyee insha Allah bu soobee Yàlla dana dëñ.
Macha Allah.
Ndax lii poftan la.
Poftan, waaw.
Émission bi mujj maa ngi lay wax ne bu fekkee ne danga di jaamu bi Yàlla ñu liggéey la.
Waaw.
Ci liggéey bi nag lii boo déggee bu dëppoo nii xob bi baaxatul, bu ubbeekoo nii xob bi baax na.
Ok.
Dañuy bind alamtara aaya bu ne ñu dugal ca tabat.
Tabat.
Bu nu paree day nekk saafara. Tabat ak alamtara nag ñi xam baatin xam nañ ne du lebal noonu. Du lebal noonu. Sëriñ Cissé buñ ko liggéeyee ba pare liggéey boobu la ñuy jël def ko ci butéel yi. Képp koo xam ne liggéey na la, waat naa ci Yàlla boo ko sangu liggéey ba dana dëñ, waaye moom mën a liggéeyoon it na xam ne mbir mi ci kawam la jëm. Mooy butéel bii.
Allahu akbar.
Lu bon nag baaxut.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag képp amal fu la jotooy ne du ma yàqal kenn, waaye ku ma bëgg a yàqal na yàqu.
Dëgg la.
Kon butéel bii day dindi liggéey, day dindi cat, day dàq rab bu bon bu lay yàqal.
Macha Allah. Macha Allah.
Fa tabaarakallaahu sëñ Modou.
Macha Allah, buñ jógee ci muccal nag mus tamit.
Xam nga mucc foo ko dégg mosa ca war a tegu.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Mucc foo ko dégg rek mosa ca war a tegu. Wax naa la nag ñetti saar.
Muy.
Bi ci njëkk mooy li ilaafi Xuraysi. Bi ci njëkk ñaareel ba mooy alxaariha. Ñetteel ba Isa waqiha. Mbir la yoo xam ne ña xam baatin dëgg xam nañ ne li ilaafi Xuraysin kenn ku ne xam na ne ni muy doxee ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Li ilaafi Xuraysin. Xaariha alxaarihatu ni muy doxee ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Waaye banque de finance bi nag mooy Isa waqiha.
Isa waqaati, waaw.
Kon ñetti yooyu la ñuy jël liggéey ko ci anam bu sell ak ismulaay ansam yi nga xam ne du yoon ñu tudd ko ci direct bi. Bu ñu la ko liggéeyalee ba pare moom la ñuy jël yee ca war a ànd yépp ñu def ko ca, sol ko ay butéel di ko jox jaami Yàlla yi ñu koy jëfandikoo, Yàlla di baaxal seeni mbir.
Macha Allah.
Ndax waqiha dina dox ci bayre. Ndax yaa ngi dégg ca biir sulatun mina lawalina wa sulatun mina laaxirin. Dana dox ci bayre, dana dox ci xaalis, waaye fii jii di xaa la nga ca mën a liggéey moo bari.
Hablul.
Baatu fii jii di xaa ak basmala ñoo bokk taxawaay.
Macha Allah.
Basmala dafoo la ak jalbu. Dafoo nag boo ko déggee ak jalbu mooy lépp luy lore. Comme baytu sëñ Tuubaa boo mun a saa nafhin bilaa dara njëriñ lu àndul ak lor moo nekk ci basmala ak fii jii di xaa.
Bilaa dararin. Macha Allah.
Basmala nag mag ñi dañuy wax ne mboolem ndaw loo xam ne bëgg nga fee yàgg ci àdduna, wëddoodu mag ñi de yaa wëddoodu mag ñi dañuy wax ne ndaw lu koy sangoo mën nga bañ a gudd fan. Ñu ne lu tax? Ñu ne yaa wëddoodu bayre ba dafa bëri doole. Basmala nag dana la jox bayre, dana la jox wërsëg, waaye dana la fi bax, dana la aar.
Macha Allah.
Waaye yaa wëddoodu nag bayre la boo xam ne boo koy sangoo àdduna ñépp danañ la déggandoo, waaye man ngaa bañ a gudd fan. Moo tax mag ñi ne dafa am aas boo war a am doo koo jël di ko jëfandikoo, ndax ni muy xëccee moo doy waar.
Doo ko jël. Macha Allah.
Basmala nag dana la xëccal mboole mi ngëneel. Basmala ak latif ñooyem. Latif dafa sell, dafa gaaw te du la lor.
Sëñ bi tey sa yaram tàng na de.
Basmala waaw, fa tabaarakallaahu basmala noonu lay defee. Bu fekkee ne nag ginnaaw boo demee ci ak basmala ak wëddoodu, ñu ne la nag bu fekkee ne yow mi toog bëgg a jëflanteeg noon bi nga xam ne danga koo bëgg a dóor, ñu ne da ngay fekk seeti ismu jalaal.
Ismu jalaal.
Ismu jalaal bu fekkee ne danga cee bëgg a dóore, bul ko maas ñaari maska, danga naan ahamu sëqaku xalahu yësu.
Waaye nag bi gaa yi gën a miin di ko liggéey mooy ahamun sëqakun xalahun yësun.
Allahu Yeesu.
Déedéet, bu fekkee ne ba nga jëf léegi-léegi mu mel ni bal, ahamu sëqaku xalahu yësu, benn benn masque benn masque nga koy jàng.
Ok.
Kon mag ñi ne bu fekkee ne da nga bëgg nag tooke sa yaram ba noon bi bu dalee sa kaw, ismu jalaal boo gis kilifa goo gis foo ko gis muy ñaq di siit, bul ko laajte, xamal ne jalaal kat la, day jalaal.
Ay la ilaha.
Jalaal nag képp ku koy def yaramam day am tooke, moom yéene ko lu baax, boo ko yéenee safaan da nga koy gis. Waaye butéel bii nag si yii lay dox, ubbeeku lay dox, dalay may xaalis, day tax nit ñi sopp la, te loo dëgërle dëgërle boo ko laalee Yàlla baaxal say biir insha allah.
Macha allah. Macha allah.
Sëñ Modou Anta mu ci Sëriñ Saliou.
Macha allah. Fi ñuy jeexale tey nag, macha allah, émission bi am na solo. Te xam-xam génnati na laay wax, du mën a génn na. Sëñ bi, ci wàllum këyit foofu la ñuy tëje porte bi dugg ci làmb ji.
Fi wàllu këyit ba tey it poftan mën naa la ciy indil ay mbir.
Waaw.
Gis nga juróom-ñaari xobi poftan
Juróom-ñaar.
yoo jëndee Fatiha juróom-ñaar muy set, nga jëndee ko Fatiha. Xobu poftan bu ne nga bind ci alam nasara. Lii dama koy jox ëddi Serigne Babacar Sy.
Macha allah.
Xobu poftan bu ne da nga koy jëndee Fatiha. Asalaamaaleykum naam lay jàng Fatiha, daggu benn xob sànni ci sa ginnaaw. Bu ubbeekoo nga jël tegee na le, bindal Fatiha, aaya Fatiha bu ne nga dugal alam nasara ba Fatiha jeex. Bu ko defee nga teg na le benn xob, jëlaat beneen xob bind Fatiha, aaya Fatiha bu ne nga dugal alam nasara.
Ba mu jeex.
Danga xam juróom-ñaari alam nasara, ndax Fatiha juróom-ñaari aaya la, xob bu ne danga ca am juróom-ñaari alam nasara ba juróom-ñaari xob yi mat. Sëriñ Cissé ne na nga ko def xàmbu. Boo ko defee xàmbu, xaalis nga bëgg, këyit nga bëgg, jabar nga bëgg, bayre nga bëgg, nit ñi sopp la nga bëgg, ay kalu kalu moo nekk ci sa yaram. Xambal xob yii li ma la wax nga def ko juróom-ñaari xob, xobi poftan, nga bind ci Fatiha aaya bu ne nga dugal alam nasara ba juróom-ñaari xobi mat, nga def ko xamb, wut ko bisub altine.
Poftan.
Fa tabaarakallaa, xobi bisu altine lañ koy wut. Boo ko sangoo, waat naa ci Yàlla, maa ngi waat ci daraja yi Sëriñ Babacar Sy, ku am nga am, ku amul nga am.
Macha allah.
Billahi la si ma dolli waat ca beneen allahu Muhammad.
Macha allah.
Fatiha aaya bu ne nga dugal allahu Muhammad, saa soo xëyee toog ci sa sijaada def ko, Yàlla teral la.
Ah, sëñ bi tey yaram bi tàng na.
Billahi toogal def, boo xëyee toogal jàng Fatiha, Fatiha bismi alhamdulillahi, aaya bu ne nga bind jàng ko li widd yaa Muhammad, aaya bu ne yaa Muhammad, nga def ko benn yoon ba Fatiha daanu.
Yaa ngi joxe secret.
Waat naa ci Yàlla lu nit ñi ñàkk ñàkk boo ko defee Yàlla teral la.
Macha allah. Sëñ bi, Balla Gaye def na open press, Siteu def na open press. Coow li bari na.
Lool.
Noo gisee combat boobu noonu instant bii nii nii nii, parce que coow li bari na, ñii naan Balla dañ koo laal ci mystique, ñii naan Siteu dañ koo laal.
Mystique nag mënu cee ñàkk ci boobu combat.
Ah oui, dëgg la de.
Dama wax man tey, wax naa man Serigne Cissé, li may wax nii, wama sahim naa ilaa bi ma xalim naa. Balla Gaye suma nit la, Siteu suma nit la, niti Siteu samay nit la, niti Balla Gaye samay nit la nu. Moo tax li ma xam ci làmb ju sax ñi ma moo koo leeral. Billahi la si laa ilaha illaa huwa.
Loolu man damaa weexu dungu de.
Ndax kenn ku ne xam naa point bi nga xam ne boo ko defee Yàlla suturaal la. Waaye nag dama tëddee njaaxanaay ci ji làmb, waaye làmb ji lu ne ci mën a xew.
Waaye sëñ bi nag am nga ci xarit li liiru jaan ne la combat bi
Liiru jaan suma soppe la. Waaye nag fi mu toll dama dëgmal bés mooy tax taluma kenn, sama bopp laa tal. Li olof di wax ne kuy wàlliyaan sa dëkk tëggut, sama dëkk nag daa tëgg, moo tax ma concentré wu ci le 3 août.
tëggut.
Làmb ji nag tabarkàlla làmb la joo xam ne lu ne mën na caa xew, waaye xam naa ne daal baatin moom gëm naa ne dana feeñ ci yi ñaari làmb.
Baatin dina ci feeñ muy ban ak ban.
Baatin dana ci feeñ. Liss Ndiago Ada Fass, baatin dana fa feeñ.
Hop hop.
Siteu Balla Gaye baatin dana ca feeñ. Lii daal mën naa caa yem, waaye daal xam naa ne Siteu bi ñëw ci open press yii di ñëw ci jàkkaarloo yii du mooy ñëw ci biir géew.
Waaw. Ah,
Kay daanaka du daan nag xawma ci dara, waaye Siteu bii ñëw ci jàkkaarloo yii moom day soppeeku.
day soppeeku.
Te nit kuy cuubu nag suur ko ci tous les plans, day cuubu, day soppeeku.
Soppeeku lay defa def ba nga naan est-ce que kii Siteu bi ma xamoon la wala est-ce que moom la.
Wala du moom. Waa nga dëgg de, bu ngemboo de neexut a xàmmee.
Neexut a xàmmee, ndax li tax nag ma man cee wax, dama jëflante ak moom.
Waaw, da ngeen am fu ñu jaar.
Dafa am fu ñu jaar, te olof bi nag day wax ne ku mosul bul weddi.
Ku ma sut bul weddi.
Boo mosee man ngaa weddi, waaye yow mosagula bul weddi. Boo xasee mos nag, bu la neexee weddil.
Waaye nag
Salaatul faatihee nu saf la mu saf, ku ko mos rekk la saf, ku am leneen téyel sa yëf.
Mais sëñ bi nag, benn question rek. Démb suba nag top 5 mën naa am de, làmb samedi bi.
Lu ne ci mën a xam.
Top 5 da mooy loolu. Bécaye di yuuxu.
Mën naa liggéey.
Mën naa liggéey.
Top 5 mën naa liggéey suba.
Kon ba suba ak jàmm, incha Allah.
Man daal maa ngi ñaan làmb ji, li ma ci ñaan en tant que kilifa, maa ngi ci ñaan Yàlla na jeex ci jàmm. Te Yàlla bu ci benn blessé am.
Amin, amin yaa rabbi. Amin, amin yaa rabbal alamin.
Kuy daan na nga daan.
Amin.
Waaye daal Franc moom Yàlla na daan Eumeu Sène.
Xaaral ma noppi man.
Waaw, ba foofu moom noppil. Nel pat.
Xaaral ma.
Franc maa ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbir yi, te kum baaxal sa mbir baax. Franc, Yàlla na Yàlla baaxal sa mbir.
Jërëjëf.
Franc, Yàlla na la Yàlla musal ci borom fas gu bon. Yàlla na la Yàlla musal ci boromi tuur. Yàlla na la Yàlla musal ci boromi xamb. Yàlla na la Yàlla musal ci boromi kurus. Waaye Yàlla na la Yàlla musal ci noon bi niroog soppe. Waaye Yàlla na la Yàlla musal ci noon bi jonko noon di xaar sa gàcce. Yàlla mi am ndam te di ko joxe le 3 août, Yàlla na la ko Yàlla jox. Yàlla na Yàlla doon sa ndimbal. Yàlla na Yàlla doon sa ndimbal. Franc, Yàlla na Yàlla doon sa ndimbal. Kerek bis ba Yàlla na la Yàlla may ndam ci daraja yonent bi, barkeel sama yaakaar yi téeg ëllëg muy Seydi Aboubacar Sy, bàyyi Sëriñ Mansour borom daara ji, sama sëriñ.
Jërëjëf. Jaajëf.
Wasalaamaaleykum.